Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbale gi ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Waaye ndekete dorog mën na lu ne. Libération yëgle kaay ni ma waa ji sant jeeju de, dorog a tax xamatul fu moo taxaw ak a tertere kat ne dangay seet li rek doroge wu ba réer, daal di jàkkaarloo ki nga xam ne moo di bàyyam lee, ni ko dama ni nga noppi laa la wax, silence mbaa ma rey la. Da ngay dégg loolu. Waaw, yëgle kaay bi ni ma ba noppi nag daal di génn paakam ni ko buqu bàyyam bi le. Yëgle kaay bi ni ma yëmu ca de, ba pare doon jéem a faat ki nga xam ni moo di cousin bi le. Ay waay ndaw samba, ndekete dorog mën na lu ne ci réew mi. Réew mi, askanu sunu gaal gi, ñu gis ni tàggoo yi da cee bari lool, divorce yi ni xas ni combay. Yëgle kaay bi ni ma ñenn ci góor ñi nag de, seen fiiraanga gu miti, dóore gu miti gi nga xam ni moom la ñuy dóore, règlement de compte yi nga xamante ni moom la ñuy lijjanti képp rek dong mën naa jur divorce yu bari ci réew mi. Réew mi, askanu sunu gaal gi, bés bi le jour yëgle kaay ni ma démb am na gande, retour silencieux de Wade la ñu wax. Yëgle kaay bi ni ma mambo yi njiitum réew ma, askanu sunu gaal ga woon, ñëw na ngir vote si. Kuy wote ji bu yóbbu nga jóg dem de, ndax bu min mi xësee jot tey samedi gi lee. Yëgle kaay bi ne ma bala noo bàyyi waat dem beeg dikk bi ci raison dimanche ca minuit la. Le Soleil quotidien yëgle kaay ni ma dimanche ca ngoon de, lu tolloog 6 727 759 ci ay électeurs ñoo war a waaxu dem ci bureau yi wote ji. Dikki suba ak jàmm ak salaam, tàbb ña nga xamante ne ñoom ñooy seen ay député, ña leen fa seenee toogal ca pencum ndaw réew ma. Juróom ñetti coalition yi, yëgle kaay bi ne 16 727 759 électeurs moo leen war a départager. L'info yëgle kaay ni ma cey suba ak jàmm ak salaam kay mooy bisub dëgg ba, heure dëgg ba jot na. Yëgle kaay bi ne ñaari adversaire yu mag yu ngand yi ponkal yi nga xam ne ñoo war a jàmmaarloo, Yewwi Askan Wi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Bennoo. Les Échos yëgle kaay ni ma Bennoo de la muy wër moo di majorité absolue. Yewwi ak Wàllu la ñu bëgg mooy la cohabitation. Bu dee Aar Sénégal, ñoom ci seen jëmi bopp dañoo fas yéene jouer les troubles faits, bokk gis-gis, liggéey ak ña nga xam ne ñoom ñoo di les serviteurs. Yëgle kaay bi ni ma embuscade dëgg la ñu fas yéene teg. Revue de presse du jour ko xam li maa la wax lii, boo wattuwul ñu bett gaay yi de, surprise yu doy waar nar naa xew ci li nga xam ne moo di élection législative yi le. Yi le élection tombé ak li nga xam ne moo di nawet. Yëgle kaay bi ni ma moom kay ku ci farluwul dëgg, bu tawee mën ngaa bañ a wote. Waay waay, du ñàkk ay école yoo xamante ni yëgle kaay bi ne danoo taa. Observateur yëgle kaay ni ma ay abri provisoire lañ leen remplacer. Lu tolloog 22 000 agents ñoom la ñu samp ngir ñu contrôler li nga xam ne moom moo di 15 196 bureau de vote yi nekk ci askanu sunu gaal yëpp. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma à vos cartes, askan wi daal carte yi ñoo mën a fale ak kuy toog ca ensemble. Yëgle kaay bi ne carte yaa lay fal. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma gis nga Ndakaaru Njaay Jal Jóob, Cees kaay benn dëkk ñaari gaar, Mbàkke, Ziguinchor, Saint-Louis, Kaolack, Pikine, Guédiawaye, Mbour, Kër Massar, Rufisque ba Tivaouane, ay centre la yoo xamante ni ay centre yu doy waar la, nara tàng jër ndax pàccaxoo. Booy wër centre yu am enjeu dëgg, boo fi rombee centre yi dëkk yi ma la limal doo ko gis. Vox Populi yëgle kaay ni ma Barthélémy Dias taxaw dëggale ci boppam ni waay waay, ñun am nañu ndam ci Ndakaaru Njaay Jal Jóob ba pare. Vote yi vote yu am importance la, ku ne na nga jël say responsabilité, xool naka ngay def. C'est une élection trop importante pour être négligée. Vox Populi yëgle kaay ni ma tête de liste Benno Bokk Yaakaar may Mimi Touré ne li des du lenn képp kese la, mooy ñu wane liggéeyu président Macky Sall bi, matérialiser le travail du président, boole ko jox ko nag victoire bu ngande bu rëy ci réew mi le. Vox Populi ni ma réew mi déglu leen, mboole seen corps de l'administration yëpp. Yëgle kaay bi ne njiitum réew mi président Macky Sall yëkkati na seeni salaire de yuqi. Waaw waaw, yokku na ko kay. So ay yëgle kaay ni ma ndox mi nga xam ni moo yokkoon coono ñenn ñi dëkk ca banlieue ba, ginnaaw opération de pompage yi nga xamante ni moom la ñu def ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, pompe ya laa la wax, fexe na lijjanti ba maîtriser site yu bare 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 bari ba ndox ma commencé dem. Ñani bu nu woon ak président Macky Sall ñu dem feneen bàyyi Benno Bokk Yaakaar moo di Mouvement religieux pour l'émergence. Yëgle kaay bi ne bu Cees kaay benn dëkk ñaari gaar, ñoom mer ba futt la ñu def ndax nee ñu boolewuñ leen ci dara. Li solo yëgle kaay wax lii dara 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 da koo jarul. Xoolal ma waa ji rek, jàpp na ki nga xamante ni moom moo di jaaykatu mayga bi, wulli ko wullee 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 wulli ba mu nooy nepp. Yëgle kaay bi ne la leen jotale, la leen boole du lenn lu dul mayonnaise. Ci mayonnaise dong, defal ma mayonnaise rek, du ma ko capp ak naa ko capp rek, mu dóor ci jaaykatu tàng na bi ba mu ni wëlee njaay. Déggal lii, am na ci ñu ci bari ci réew mi bu ñu dugg mayga mayonnaise ba tax. Moo taxit waa ji wane na ni daa bëgg mayonnaise. Combat bi nar naa yàgg ni kuy defar mayonnaise. Sunu lamb yëgle kaay ni ma diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2, tax kat ñoom ñaar ñëpp képp ku ci am defet di nga lafu ji jël retraite, bàyyi li nga xamante ni moom moo di lamb ji, ndax da ngay ne ca ginnaaw gone yi dañuy ñëw raw la romb la. Cey le 7 août, muy Balla Gaye 2 di ki nga xam ni moo di Gris Bordeaux, ñoom ñaar ñëpp lamb ji seen bakkan lañ ci teg. Waaye juróom-ñetti coalition yi, élection législative yi seen bakkan lañ ci teg. Yàlla na lépp am ci jàmm. Jant nag ram ram sox xëcc bu daggul dikk ak lu mu teng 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 say laatiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Ay ca mi ngi noonu, jaajëfal ñu leen yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu di ñu bàyyi xel fii ci Thiès Info. Kenn ku ci nekk ci yéen foo mën a ne ci biir réew, biti réew, jox nañ la sa wàccuwaay. Dama xamul ndax tey nag ci ki dorogewu ba jàmbaay ba bëgg na rey cousin ba la ñuy waxtaane wala Ñaar kii jàpp tàngana bi, jaaykatu mayga bi. Ah, waa ji la, waa ji jàpp tàngana bi, jaaykatu mayga bi, wulli ko, wullee wullee wulli ba mu nooy ndax mayonnaise. Waaye ñun, on est dans quel pays? Ay waay jaw mu waay, café gaa ngi noonu, na ñëpp naan ba simbaleexu. Am na ñu may envoyé vocal, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaye tamit nañ may jàppale rek ngir Yàlla, ñu bind seen tur, ñu commenté, maanaam dugg YouTube Thiès Info, commenté. Da ngay def revue de presse Thiès Info, bul def revue de presse Thiès Info ak Fall Damel de, boo ko wëree doo gis. Ngay def revue de presse Thiès Info. Soo ko defee, bu ko defee nga dugg ci biir revue de presse bi, nga commenté foofu. Boo commenté, sa tur dinaa ko fa gis, naa la xelil ci kafe gi. Mais bu may tudd tur yi ak di xelil gars yi di wër ci WhatsApp yeeg yu ni mel, day xaw a doy waar. Bañu ma kenn nag envoyé message WhatsApp, ku mu neex envoyé message WhatsApp ci 78 296 29 67, amul problème. Waaye gaa ñi nañu ma bindal ci commentaire yi, ndax foofee laay tudde tur yi, di leen xelil kafe gi ngeen di naan ba simbuleexu. Mais nag waa ji bëgg na mayonnaise mayga de. Ah, ci mayonnaise mayga dong nga dem wulli ci tàng la. Ah, man de yéemu naa. Ah, mun jaaxle, dama jaaxle dong nag ku jaaxle nii ngay def. Ah, man dama xam ne kat mayonnaise mayga nga jàpp ci mayga, dóor ko ci ba mu ni wëlee njaay. Léegi nag foo ko teg? Ah, waaye yéen nag am na yoo xamante ni nag jërëto def nag. May c'est que problème bi mooy mayonnaise loxo moo manqué. Jigéen ñi ci kër gi defaratuñ ko, mënoo koo lekk te duggoo mayga. Boo ko bëggee lekk faaw nga dugg mayga, loolooy problème bi. Ah, waaye defar leen mayonnaise loxo, bu ko defee nun. Ah, maa ngi nii di dévoiler sama bopp rek. Ah, mën da ñàkk ndax dama koo bëgg, mayonnaise loxo dama koo bëgg, moo taxit mayga rek laay dugg. Ah, nu may def, nu may def? Ah waaye déedéet, waaye ah, man moom du ma ci dóor tàngana moom, waaye nag moom wax dëgg sa xol la ne. Maa ngi ciy nuyu ñëpp, di bëgg ñëpp, di jox ñëpp seen wàcc. Waay ay ca mi ngi noonu. Moo sekk bëgg naa la, xeli naa la kaasu café nii la naanal ba simbuleexu. Papa Thiaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Café gaa ngi noonu, yaay borom Pablo, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Cheikh Omar Diop, kenn du moom ci man, maa ngi kaa nuyu di ko jox wàcc. Waaye El Hadj Sakho, café gaa ngi noonu, nañ naan ba simbuleexu. Pape Diop borom Mali Bamako, sa kaas xanaa garaawul, naa ko guux rek. Bul tax ñeneen ñi nag. Ah, yow café tey gii moom sa paral na di. Bul tax ñeneen ñi nag ni naa leen di guuxal seeni kaas. Mi ngi noonu. Omar Diallo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Baye Seydi Laay, maa ngi koy bégee. Sama yaay Lalla borom Touba, maa ngi koy bégee. Yaay Lalla, ana bébé Aram. Ah, ma bigee Guèye, bégee naa la. Dame Thiam, Basirou Lay, noo def? Mamadou Wuri Ba, ah waaye bég naa ci yow. Aboubacar Dabo, le professeur de tous les temps, maa ngi koy béggee. Pape Abdourahmane Badiane, Pape Kane Badiane, sama professeur la moom it, maa ngi koy béggee. Di béggee waa Gossas gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Maître Kouyaté, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, greffier au tribunal de Kaolack Ndangaan, un frère à moi, sama lépp la vraiment. Maa ngi koy béggee di ko jox wàcc waayam, di béggee waa Gossas gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu bu baax a baax a baax Fallou Ndaw Couture, kooku sama xarit la. Di bëggee bu baax a baax Basirou Thioune, Mouhamadou Basirou Thioune, sama waay bopp jaa ngi noonu. Man ak moom ñoo bokkoon classe. Am na lu ma daloon nag ci devoiru anglais. Xam naa ne damay bàyyi ba talaata, xam naa ne talaata ak jàmm rek ma nettali ko. Na ngeen ma ko fàttali, devoiru anglais. Man ak moom ñoo bokkoon classe, dama mënoon anglais. Ah, Bass Thioune, moo lii moo tax du ma bëgg di tudd sa tur ci revue de presse yi, ndax heure bu ma tuddee sa tur danga may fàttali affaire yu garaaw. Waaw, danoo yàgg bokk classe man ak moom, primaire ba daanaka li nga xam ne moom moo di terminal. Sama waay la, maa ngi koy bëggee, di bëggee képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel fa nga xam ne moo di ca pirum ndér yi. Waa bitim réew également ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Vote yi, yal na Yàlla ko def mu am ci jàmm ak salaam, bu mu am xeex, bu mu am xuloo, bu mu am pëccëxoo. Lépp ndam li Sénégal lay des, ki gagné Sénégal lay liggéeyal. Vraiment kun gagné itam nga gëm ni Yàlla mooy xool lu ko soob mu dogal. Donc kon nan na mel ni làmb rek, léewtoo sànnante kur fañ ci giiw bi. Def ngeen ko ba pare, muy campagne yi ngeen doon def, sànnante ngeen ay trac, ku ne wax nga sa moroom, ku ne jàkkaarloo ngoog askan wi wax ko loo xamante ni xëy na dina tax mu gëm la ba voteel la. Kon nag wax ja na fa yem, jeex na ni ki démb ca minuit. Kon nag tey kenn amul droit loolu, suba kenn amul droit di campagne ak a karaté ka def lu kenn xamul. Da ngay gis nu taxaw ci weddu bureau yi kareek Di def nii di kam yooyu na jeex, yooyu bu mu am, nan ko teg lépp ci axe nga xamante ni leer na la ni lii kuy voté yaay dem doxal sa bopp ba yegg voteel kala neex, génn dem ñibbi ci calme. Taw bu tawee nga jot sa parapluie ñëw voté si. Acte citoyen na ko ñëpp def. Jàmm ak salaam, yàlla na ko yàlla def ci askanu sunu gaal, def ko ci képp ku ñuy teewlu. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, nee naa leen sët la ci buur seen bàyyi Serigne Saliou Mbacke. Jërëjëf.